Yaay sunu assurance.
Ah, ndeysaan, sama photo yi moom ki ko doon liggéey daa mel ni liggéey bi dëgër na di, waaye de kenn war lu kul ganu Seexul Xadiim bi de, ñoom dong tax ma defar ko de. Moom liggéey bi rafet na lool te nur na lu dëgër de, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma léemu ko waay. Ah, lii moom tarkal la. Soxna Nafi.
Naam.
Nafi.
Naam.
Bisimilah, wuyu si ma.
Yaa ngi toog ah?
Maa ngi toog, ça va.
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Maa ngi si jàmm bu baax. Ah, photo yi de moom ñoo ko gisandoo moom.
Ah, lii kay macha Allah.
Ah, yow dong nag ak gan yi Cheikhul Khadim yi dong nga tax ma defar ko. Waaw, man daal gan yi toll na foo xam ne lu ma leen deful rek dama kaa amul, ndax màggalu Cheikhul Khadim gii, lu ci waay def rek, lu mu mën di toll pertoo ko. Moo tax màggalam gi ñu dëgmal dinañ ci def lin man ak lin mën. Waaw, Basiir moom fu mu ne?
Bachir de mooy woon si biir, xam nga ko moom.
Tey dëng rek.
Dafa réew de.
Di dëng rek.
Tey moom.
Basir. Kaay Basir.
Oui, père.
Kaay.
Eh, père, naka mu?
Père, père dong nga mën a woowee Basir.
Mère. Naka yaa ngi?
Yarul yow mii.
Ah, mu wax dara nekk si de.
Ah. Am doom joo xam dara.
Yow la.
Kilifa dara. Te foofu doo nga mën a toog.
Ah, ba gannaaw danaa bëgg ñëw demal sama yaay.
Kon di moom da ngay far gën ma bëgg, gën ma bëgg sa yaay wala nga gën ma caa yaay.
Ah, sama yaay, sama yaay daal.
Sama jur la.
Mais waxuma la sax, tey da ngaa sañse de, nu fa demee noonu.
Ah, sa papa kay tey
Ah, neexul ba neexul. Mais sama papa dafa candal.
Tey moom macha Allah.
Loolu moom ñu waxaat, loolu yàgg na.
Li mu balaa amul.
Loolu yàgg na, ci jantal laa la jur. Waaye naa la xamal leen. Leen dong laa la bëgg a xamal nag. Cheikh Mountakha Mbacké nga xam ne mooy xalifa général kullu murid. Gis na kenn ku ne gis na taxawaayam ci yoonu murid. Ba mu toogee xalifa ba léegi gis ngeen ni muy doxee. Damaa jël lool rek, waaye mees mi nga xam ne tere na ko fi. Fant yi wax na ko. Yi bon yi nga daan gis yëpp mu aayo ko ba nit ñëpp bàyyi nañ ko, nga xam ne murid ci ay ndigalam dong la ñuy woy. Ah, man mii di sa waajur ci ay ndigalam laay woy. Yow mii di sama doom it samay ndigal ngay woy, ñu bokk di woy ci ndigal sëñ bi. Loolu nag bëgg naa nga def ko sa nopp bii te bañ mu dugg ci bii génn ci bii. Man nag sa waajur laa. Ni ma la juree nag laa la mën a dumaa lool ci kanamu ñëpp. Ndax nag màggetaguma de, dese naa tuuti. Len nag laa bëgg nga xam ko. Nga jug léegi dem sol kon col gi murid yi col. Ñun murid col gi ñuy col nga sol ko. Ndax nga méngoog ñun. Fi ne kenn xamul looy nirool. Waaw, xamul foo ko jëlee ak foo ko sole.
Ah, père, ay boy gi tam ma ko de.
Soxna na fi yow kii nii rek la ne la nekk fii.
Yow lay def yow.
Ah.
Sa papa wax.
Mais ay ànd si moom mi mu wax ni.
Ah, lu ma si mën. Joxe ndigal kay nañ jëfe rek.
A ci laggal laggal soli ko. Fekk ma fii gaaw laggal. Jéegul tànk yi lagg.
Ci xol rek mu boy.
Loo koy tuddee?
Ah, yooyu moom bari na di. Ah, yooyu mel na sump rek. Ndox meeg yëpp ñu war ko fay jëlee. Waaw, war nañoo xool solution de.
Waa nijaay.
Waaw.
Yaa ngi jabatu di wax rek la xew.
Ah, man de maa ngi si programme màggal gi nii rek.
Ah, yaa ngi si wàccaayu
Waaw, ni ñu war a def ba jëlee fi ndox meeg yooyu noonu, xam nga dañoo màggal gi laa tase ak nawet.
Ah, loolu la kay màggal.
Waaw, xam nga ndox meeg yëpp moom dafay war a jóge balay ganee di ñëw.
Waaw, loolu la Moom kay des koy waajal pare ko bu baax kay.
Ak mbalit meeg yooyu yëpp. Waaw, moom macha Allah.
Waaw.
Nu fee daa xaw a guddee fee.
Waaw nag balaa de moom xam nga maa yor maa nekk mboolem meeru mbootaay bi moo tax nijaay.
Ah.
Il faut ma guddee moo tax nit xam nga sa lijjanti yeeg yooyu rek yaa ma gën a xam.
Ana Ndeye Fatou moom nekku woon foofu?
Moom wàccagul.
Ba léegi ñëwagul.
Laa bàyyi woon si kër gi nijaay.
Ba léegi ñëwagul.
Ñëwagul.
Ñëwagul de.
Ah nijaay, loolu moom doy na waar.
Waaw, ana Aline Badara moom?
Ah, Alioune Badara nijaay xanaa mi ngi si néegam.
Ah, mi ngi si néegam. Aline Badara, Aline Badara.
Ah papa, maa ngi ñëw.
Waaye laggal wuy si ma waay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah papa.
Ah, na nga def Aline Badara?
Waa
Yaa ngi si jàmm?
Yéen a ngi toog.
Ñu ngi toog waa.
Ah, yéen ngi jàmm baax.
Ngi si jàmm.
Yaa ngi woon si biir.
Ah, man de maa ngi woon ci biir doon déglu sama leçon yi. Ah, maa ngi njàng.
Ah waa, loolu la am na solo. Waa, ana Ndeye Fatou?
Ah, Ndeye Fatou damaa tàggoon ne fu ma day dem kër xaritam xum.
Moom si woon ngoon ba tey moom ñëwagul, man maa ngi soog a ñëw, maa ngi koy laaj papaam nii sax waaye moom gisaguma ko.
Ah.
Dafa guddee di te guddi gi xam nga wóorul si xale bu jigéen.
Damaa tàggoon ne Loolu de wóorul moom.
Wóorul kay.
Wóorul kay.
Tee ma ko
Wool ma ko ba xam.
Xaaral ma woon la ko ba xam.
Waaw.
Ah, moom nekk
Woote Yàlla de moo gën bu nit moom. Ci la ne.
Maa ngi nii rek.
Maa ngi si jàmm ba.
Ma ne damaa jaar ko asu ma jaar sama leçon yi, loolu moo tax mu guddee.
Yow nooy doxe ba heure bii yow doo
Pourtant waxoon naa ko Alim bi ne ko boo demee nga waxal ma ko ñëw sama yaay.
Ah, man maa ngi soog a jóge sa natt ba.
Dama jàng sama leçon yi comme boy moo tax.
Xam nga war a nekk si togg reer affaire yooyu, dangaa war a wàññi dox bi nag Ndeye Fatou.
Papa, kii da nga war a wax ak moom de.
Ah, sagal ngeen ma de. Ba ngeen commencé ba léegi yéen a ngi indi note yu baax. Waa yéen sax, ana doomi suñu Omar ji?
Ah, Papis.
Ah.
Kooku de yow sañse rek la gëm. Du jàng, du def dara. Chaque jour bu ñu ko ëmb moo jël ndaare.
Man daal damay
Sañse rek lay def moom daal, day wane ne papa am na xaalis. Du jàng. Gëmul dara lu dul sañse rek.
Ah, papaam day da koy xas rek moom, du ko jéem a nax, du ko jéem a def dara, waaye xas rek loo koy def.
Kooku njàng
Gone da nga koy tatagal.
Gone yi de daanaka ñu topp seen bakkan moom.
Def ko ci bopp Loolu njàng à chaque fois nag loolu laa koy wax, naan koy sa njàng mi boo bëggee réussir faa nga fàtte yi.
Ah.
Bàyyi sànce ak yi affaire yi. Parce que boo ko deful rek doo réussir quoi. Loolu
Man moom du ma dal si papi, si papa ji laay dal, ndax doom boo ko yoree danga koy yar si li mu bëgg. Waaye topp di ko xas ak lu ne, waaye loolu mun dox ma si.
Baaxul.
Loolu baaxul si gone. Gone da nga koy yar.
Danga koy yar fas yéene koy ah góorgóorlu leen bu baax de, njàng mi de wax dëgg fa Yàlla.
Incha Allah moom papa.
Yéen a ngi si góorgóorlu, kontaan nañ si yéen de moom. Ci biir si biir waa demal ñëwaat.
Waaw jàllale.
Papa, man mii xam naa damay dem jegle sama kii rek xam nga.
Waaye demal àggale sa njàng mi, waaw.
Baax na mère.
Waaw, kon baax na kon.
Yaa ngi dem.
Waaw, baax na.
Nekk si de
Da nga góorgóorlu bu baax.
Baax na, jërëjëf.
Góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Waaw. Nijaay, man xam nga wuyu ko ne Yàlla ma egg si ma eggale reer bi ñëw ñuy jéem a reer.
Waaw.
Waaw kay.
Ah, demal àggale reer te ñu. Ah, tey jii sama wet gi moom. Muy ruux rek. Ah, ma wéer ko fii.
Ah, tey maa kontaan.
Yàgg na kontaan naa, waaye mbaxana mi fi ne na deñ, na deñ.
Ah.
Da nga toog suuf.
Amali teggin.
Ah, man de dëgg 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 sa dëgg dëgg.
Lii lu mën a def rek nga yàq ko.
Acca acca acca, te karaw gi sax dama la koy wan loo. Waaw.
Man lii laa bëgg ngay def sa
Te karaw gi sax donte man mii sa baay moom laa yor, da nga ko war sa bos.
Mënut a continuer de.
Waaw, da nga ko war sa bos ndax acca banka tànk bi ci suuf. Dafa nga ne lii lu ko gën a yiw, lu ko gën a yiw amul. Sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Lii leneen la, lii leneen la. Te sax nag yow mii ko sol xam nga ne lii leneen la. Yow mii xam nga ne lii leneen la. Soxna na fi loo am ci loo koy dolli, dolli ko ko.
Ah, man kay kontaan laa def. Yaa ngi nii, gis nga lii ni mu yiwee nii. Moo gën li nga soloon, xam nga li nga soloon doomu nit ki du ko sol.
Dëgg la de.
Xam nga ne sëñ bi soloon ndaw ñëpp dañuy defaru. Loolu la bëgg.
Dëgg la de.
Yow daal looy liggéey la sa papa waxee.
Waaw, man daal boo bëggee boo ma déggalee man ku ne xam na ne Yàlla may na ma. Yàlla may na ma nag ba dee waa na nga dégg nit ku ko wax, waaye naa ko wax ndax ku Yàlla may, ku Yàlla may nga wax ko. Man Yàlla damaa may te ku dugg sama kër gii teel xool sama saal bii xam ne Yàlla may na ma. Te li ma may nag jëmale ma ko fenn ku dul muridu Cheikhul Khadim yi, man murid rek a ma ñor ndax man góoma ku dul Sëñ Tuubaa. Ba tax na moom laay xëyee, moom laay gonte, moom laay waaje, moom laay wàlle. Loolu nag bëgg naa ñu xam ko bu baax. Yow mii it di soxna na fi bëgg naa nga xam ko bu baax. Yow mii it di Basiir bëgg naa nga xam loolu bu baax. Ba tax na bu màggal gi demee ba nga xam ne jàll na, bu may delluwaat duma la fi baax nga liggéey ñu waaj màggalu déwén.
Ah, loolu de nouvelle la.
Waaw.
Na nga dégg baax la sa papa. Te bëgg naa nga si boole waxtu julli.
Man la gën a ñor foofu.
Doomu jullit nga de. Foofu laa yem.
Sa yaay jii de ba ma ko dencee ba léegi du faat waxtu julli. Lépp loo xam ne de bëgg naa ko ci lay xëy ci lay gont. Waaye nag xam naa man mii man maa ngi ne waajal waxtu gee wi.
Jot na de.
Waaw, te damaa war a naafile te xam naa temps bi duma ko may léegi. Kon baax na, maa ngi dem rek.
Waaw, baax.
Waaw, léegi Basir, jógal ñu dem.
Àggale.
Ah, dan àgg ci biir. Yow naa la dolli pare mu ci yow.
Maa ngi
Baax na kon, waaw. Waaw, waajal waxtu bi tamit.
Yaay sunu assurance.